Jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, ba nguur gi ne na dakk jeex tàkk toog muy dox jàngale woo bëgg di fayeku weer, nguur gi ne na dakk jeex tàkk jàngalekat yi faaw ñuy dagg seenu salaire, maanaam ku nanguta jàngale ñu dagg seeni salaire. Tool yi bari na. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne jàngalekat yi ànduñu ci loolu, mer nañ ba futtu jëme ci nguuru ko Sénégal ci dagg gi ñuy dagg seen ko koppar. Ci yéeni kaay Front de Terre bi ñu ne dinañ gën a yëngal réew mi, moo tax ñi di élèves yi ñoom rek lañ nar a sacrifier, yàq seenu ko njàng, ni ko yéeni kaay bi di Walf Quotidien waxee ne daal réew mi yëngu na. Yéeni kaay bi di Les Échos ne jàngalekat yi ñoo ñi ko yëngal ginnaaw ba nguur gi jëlee dogal ni day dagg seenu ko salaire, ndaxte jàngalekat yi dañuy grève ne duñ jàngale ji, maanaam toog muy dox. Waa G20 met ba furt fas yéene jël yetu xeexukaay gi jàkkaarloog nguurug Sénégal. Waa SUDES ne li indi xeex bi mooy lan dagg jàngalekat yi kat daa bari, dem leen jàngale ngeen ni yéen a bañ. Moo tax ministre bi ñu dénk wàllu fonction publique di Olivier Boucal ci yéenekaay bi di L'Observateur ma ngay layal dogalug nguur gi ak seen digganteeg jàngalekat yi lan moo ci ne ba tax ñuy dagg seen ko salaire di ay koppar yu bari yu nguurug Sénégal di uti. Yéenekaay bi di Enquête ne nguur gi ma ngay wër ci atum 2026 ci appel public à l'épargne lu toll ci 200 milliards ci kopparu CFA, ni ko yéenekaay bi di Source A dëggalee ne 200 milliards la nguurug Sénégal soxla ci atum 2026 bii. Loolu lépp ngir mën a faj suñuy soxla, waaye fatt bor yi nguuru ko Jomaay doonu ci nguurug Macky Sall. Moom Jomaay nag nguuram gi bari na coow loolu, rawatina ndogul li muy wootee ci palais de la République. Yéenekaay bi di Source A ne Jomaay ndogom loolu le am na ñu ko dul fekkee ca palais de la République. Bokk na ci Cheikh Omar Bamba Diop, nee na du bokk ndogu ak Jomaay ak coalition bi di coalition Jomaay. Keneen ki di Seynabou Yacine Samba moom xott na traite invitation bu Jomaay ca ndogu la. Naka noonu professeur Fallou Badji di maire bu Suel nee na Jomaay bu leen soxlaa du leen woo ci ndogu, na leen woo ci leneen ngir ñu waxtaanee dëgg. Waaye nag ki yëngal gem bi jëm ci wàllu woowile, yéene kaay bi di Vox Pop ne du kenn ku dul Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye moom honorable député moom kay moo xëpp suuf ca ndogal Jomaay ja, ndaxte démb ci Walf TV ca la taxaw ne day boycotté boobu leen dogu. Moom Cheikh Bara Ndiaye ci yéenekaay bi di Vox Pop ne du dem de, ndaxte Jomaay bu bëggee ñu faale ko yëg ko rek na faale ak yëg Ousmane Sonko, ni mu jàppee Ousmane Sonko rek lañ koy jàppee. Waaye nag bëgg leen a mbubboo ngir defaraat image am. Cheikh Bara Ndiaye ne loolu du ko nangu, na jox yonk Sonko yitte, jàpp Sonko ñu jàpp ko, mu bàyyi Sonko ñu bàyyi ko. Moo tax Cheikh Bara Ndiaye ne ndogal Jomaay joojule du fa dem. Naka noonu Cheikh Omar Bamba Diop ak honorable député Seynabou Samb ak kii di Fally Badji maire bu Suel nee na duñ fekkee ndogal Jomaay googile. Ndogu ba ca pale ba daal gaay xëpp nañ ci suuf, ni ko yéene kaay bi di Laas waxee ne ndogal Jomaay ji la mu fesal mooy ñamu yaakaaroon ci Pastef ni dinañ ko teewee, bari na ci ñoom ñoo xam ne nee nañ duñu dem. Président de la République nag ak palais de la République boobule tey jii mu jël soppi ko lii di permanence bu Pastef. Yéene kaay bi di yor yor ne lan moo ko waral, ndaxte ndogu yi muy woo waa Pastef yi bu weesoo coordonnateur départementaux yi, tey jii député yi, lan la ci Jomaay jublu? Bëgg a jubag waa Pastef la wala ay fem la rek ngir gën a mën a dëgëral boppam, dëggal boppam, maanaam nangu Pastef ci Ousmane Sonko? Yooyu yëpp ay laaj la jëmee ci Bassirou Diomaye Faye ci palais bi mu jël tey jii soppi ko lii di permanence bu Pastef. Ñu dem ci Assemblée nationale ak maître Moussa Bocar Thiam, nekkoon fi ministre bi ñu dénk communication ci nguurug Macky Sall te daw waxet génn réew mi. Waaye Assemblée nationale neen ko fët fët du tax le mbaam ak noppam. Ci yéenekaay bi di Sud Quotidien, war nañ ko taxawal ci Haute Cour de justice ginnaaw ay tuuma yiñ teg ci kaw moom ministre bi. Nee na nag li ko gars yi di wooye ak liñ teg ci kawam àndu ci, moo tax kalaame na leen ci kanamu Conseil constitutionnel. Waaye Moussa Bocar Thiam, yéenekaay groupe Sud Communication bi ne na nga koy déglu ci Assemblée nationale. Keneen kun doon déglu démb ci kanam ku yoon di ministre Moustapha Diop, ginnaaw tuuma yi teg ci kawam ci mbiri Tabaski Ngom. Yéenekaay bi di Les Échos ne tuuma yi teg ci kawam moom kooku li di Moustapha Diop weddi na lépp. Nee na daal liñ koy toppee yëpp amul benn preuve, duñ ko mën a génneel, du lu mu bind, du ab audio, du dara. Moo tax ay avocat ña ngay laaj ñu bàyyi ko, bàyyi néganiku di liberté provisoire, ndax la ndaxte ndax lan koy toppee yëpp nee na defu ko. Li leen di toppee nag ci yéenekaay bi di Libération mooy association de malfaiteurs, maanaam daje di defi mboosóor, waaye tamit mbubboo ab liggéeyu jàmbur naan ay docteur leen, te loolu du dëgg. Waaye te liggéey boobu ñu doon def ñu ciy gaañ ay nit, maanaam di leen yóbbu ci danger ba mu jural leen fitna. Tey jii cabinet chinois bi ñu naan Aoki moom la yéenekaay bi di Libération dikk ak ñun ak lan moo nekk ci ginnaaw, ndaxte ci atum 2015 ak tey jii boobule cabinet.
Ñu ngi doon yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ci Ndakaaru. Loolu lépp nag ñi ko doon def ci njubadi ak ndëngate, ndaxte ay faux docteur lan, maanaam danoo sol mbubu docteur rek te duñ docteur, yoroon ay këyit yoo xam ne dañ ci daan jënd ay garab te këyit yooyu le jeex na. Moo tax cabinet boobu le doon yëngu ci wàllu wér-gu-yaram di ab cabinet chinois, ñii di gendarme yi tas nañ ko. Gendarme yooyu le nag di takk der kaaraange gi, ñoom ñoo teg loxo ci tiktokeuse bi di Iman Traoré. Moom Iman Traoré te yëmbal lañu ko daanelee jëm ci coowal drogue. Yéeni kaay bi di Libération ne moom ginnaaw ban ko jàllalee yóbbu ko ci kaso bi, génneewaat nañ ko dugal ko ci beneen garde à vue. Ginnaaw coowal drogue diir bi nga koy tudd, moom Iman Traoré tuddaat nañ ko ci coowal luubal xaalis. Moom Iman nag di fàttali ni ab xale bu ndaw la, toll ci 20 at. Liñ koy tudd bari na di coowal drogue ak xaalis. Moo tax may laaj lan lay yàkkamti ak lan lay daw ba daanu.
Laaj gàngoog, ñu ngi koy jaajëfal Omar Bun Xataab Guèye moo ñu doon faram-fàcceel xibaaru yéenekaay yem ak fu ñuy.